Beneen bi mbokk yi mooy xam ngeen ni suñu réew mi ngi jëm ci tournure boo xam ni kenn ñaanu ko woon. Lii lépp nag daanaa taxaw fii di ko wax, di wax ni fi ma seen Sénégal jëm, boroom xam-xam yépp war nañoo wax, imaam yi war nañoo wax, ndax bu nu sàgganee ba virus fitna dugg ci réew mi, soo moytuwul di nga toog sa kër bëgg jàmm te jàmm du la fa fekk. Ku weddi laaj dëkk yi ñu wër, fitna ya fa am. Tey xool leen Libi, dunduñ ci jàmm. Tey xool leen Congo, xool leen yeneen dëkk yi fi ñu toll, rayante guddi ak bëccëg. Léegi ñun suñuy boroom xam-xam, suñuy kilifa diine, lan moo waroon nekk seen rôle? Ñu bari ci nit ñi boo waxee kilifa diine yi li war a nekk seen rôle, duñu xool fi ngay waxee, ñoom dañuy jàpp ne da nga contre. Sénégal dafa bindoo woon ci ay këru diine, këru diine bu nekk am benn xalif. Xalif boobu bu yëgee bu yëgul syndicat la ci taalibe ya koy topp, mbooloo ma koy topp na mu toll. Mbooloo ma koy topp ay xale ñoo ci nekk, góor ak jigéen, ñu am doole ñu néew doole. Ñooñu nga xam ne dañoo ñëw ci yow sëriñ bi ne la yaay suñu sëriñ féete ci yow, këru diine bu nekk am ko. Tey la jaadu woon yow sëriñ bi, su réew mi naree basculer, da nga war a génn nga wax, nga war a génn nga wax. Mbokk yi, gàcce bi dal kilifa diine yi Sénégal neexatul wax de. Suñu demee ba cardinal Sénégal rek wax, kenn déggul benn xalif bu wax ci fitna yi am ci réew mi. Lan mooy seen rôle léegi? Loolu taalibe bu nekk nag bul jàpp ne Umar Sall dafa attaqué de, xalaatalal sa bopp nga xool ndax li Umar Sall wax dëgg la wala dëgg. Sa sëriñ lan la wax moom ci fitna yi am ci réew mi, lan la ci wax? Question la ku nekk na ko yóbbaale. Est-ce que lii moo nekkoon rôle am? Est-ce que lii moo war a nekk rôle am? Ñun dañuy kontaan ci sëriñu diine boo xam ne noppi rek lay def, noppi noppi rek. Say taalibe nekk ci fitna, ñii ci mbedd mi di am fitna, ñii di loru, ñii liggéey di am fitna, dëkk bi am jaxasoo. Ci war a wax doo wax, da nga dégg rek maa ngi wax ak diw ci suuf, maa ngi wax ak président ci suuf, nangam na. Est-ce que loolu mooy sa rôle? Est-ce que ñi la topp lii lañ la toppe woon? Est-ce que ñu jël seen yaakaar teg ko ci nga res leen àllaaxira te àdduna mënoo koo régler? Est-ce que ñoon duñu xalaataat? Yow sa àdduna kii mënu koo régler, bañ na ko ba dafa ragal a wax ngir benn nit, benn buur, benn président ragal kaa wax. Waaye bu ñëwee yowmal qiyaam yàlla ni tëll wa jaa rabbuka wal malaku safan safan, ndax dana wax? Ndax dina wax? Kooku du wax. Kon mbokk yi, loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax, war nañ ko bàyyi xel bu baax. Nañu xam ne kilifa diine yii nekkatuñu kilifa diine de, ay kilifa tariixa lañ de, duñu kilifa diine de. Dañuy seetaan rek dëkk bi dem ba gaal gi lab. Su gaal gi xaree lab ci digg géej gi, ñi ci ëpp ñiy dee seeni taalibe lañ. Ñu ne cell noppi. Lii ba kañ? Fan lañu jëm? Gàcce gënul rëy lii. Tey ndaw ñépp ci internet bi ñu ngi naan kilifay catholique yi wax na, mais kenn déggul kilifa këru diine bu wax, ñépp noppi. Allahumma.